Non, AES day dem législative yi. AES incha Allah, loolu exclusivement lañ ko may sax, mais AES incha Allah rabbi ren incha Allah daa fas yéene pour bokk ca fa ñuy nase. Loolu mooy naka njëkk lañ daan def rek, mooy sensibilisation. Xam nga ñu bari dañuy jaawale boo ne damay dem législative wala damay dem élection rek, ñu ne kon léegi yow mënatoo àtte ndax léegi da nga bokk ci mbir mi. Déedéet, ñun duñu wàcc suñ moom it, duñu wàcc suñu yoon. Mooy wax ju rafet ji, maanaam promouvoir la paix, promouvoir wax yu rafet. Loolu mooy AES, moom lay doxal. Waaye dañoo gis ni loolu lépp am na lu ko gën a gaaw, gën koo dëgër, ndax réew mi ni mu toll ci yàqu, ci doy waar, ci loi yoo xam ne yu bare bare respecté wuñ ko. Jàpp nañ ne ñu mel ne AES bu ñu demee ba Assemblée nationale, yaakaar naa war nañ fa mën a taxaw ba ñu woote fa loi yoo xam ne dana dëppoog suñu culture, dëppoog suñu aada, dëppoog suñu cosaan, dëppoog suñu diine. Loolu nag mënuñu toog di wax rek, ndax passé nañ fi ñu waxee, ndax ay at ak depuis 2015 ba léegi ñuy wax. Waaye fi ñu war a toll mooy incha Allah dem fa ñuy nasee ko nocci incha Allah. Te loolu nag askan ñoo ñu ko demandé, ndax demande sociale, ndax ñu bare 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 dañu woon ne AES pourquoi du ngeen dem législative. Kon AES mi ngi préparé incha Allah pour dem la xëy na ca kanam ñi ñu war a àndal ak coalition bi booba incha Allah dana ko wax incha Allah.